Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Defee ñuy sant Yàlla. Am na ñu laaj sax ci suba, waaw, ci accueil bi, ndax jaaxle ci sama comportement, waaye fekk na dafa am lu ma xam te mënuma ko expliquer nit ñi. Waaw, ma faf ko jaaree noonu rek. Waaw, waaye sant Yàlla rek la, ndax itam atu Yàlla gisuloo njaboot yi, yaa ngi ci sa yitte, ñoom ñu ngi ci seen yitte, ba bisu tey bi daje kenn manquéwul, liir yi namp sax ñu indi leen. Ñooñu boo leen xoolee ak seen enthousiasme ak seen yitteeg seen farlu, nga yëg ni sa jëmm ji moo leen fi bàyyi. Wallaay bu sa rangooñ waddul nga xam ni kon war ngaa seet sa bopp. Waaw, waaw, dafa tolloog nag sunu borom du juum, noonu la tërale àddunaam, na ko góor gi waxoon, fa taratan tara yusran wa taratan uxra tara usran. Kon nag fa inna maa al usri yusra. Waaw, moo tax rek lu Yàlla indi rek nga jël, ndax li mu góor gi waxoon ni Yàlla manul xarit, ndax lu mu diis la yen la ko. Waaw, waaye l'essentiel mooy nga nekk xaritam. Waaw, bu ko defee kon nag njaboot gi sant leen. Maa ngi ko wax ci suba, taxawaayu maam capitaine ak ay frère am ak i cousin ak ñi mu bokkal ci MG bi, taxawaayu soxna Fatima ak yaayam ak ñi mu bokkal seen groupe yépp. Ah, boo ci dee xalaat da ngay sant Yàlla lool, ndax boo amul woon ñu mel noonu, yow yaay summeeku pour defal ko sa bopp, waaye kon dafay mel ni sonnloo pour sa kilifa. Donc ku sonn ngir sa kilifa, Yàlla am lu mu la fayee. Waaw, bu ko defee kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñaanal képp ku ñu bokkal yëf yi, Yàlla may leen ñu guddi ci fan, te Yàlla yokk leen ci barke, Yàlla yokk leen ci sutura. Ñu ngay sant ñépp. Ku ne xam na ni lu mel nii kese kese ci daayira ak ñi bokkul ci daayira, ñi amee parti politique ak ñi amee yeneen regroupement, yooyu yépp léeg-léeg nga gis sax ñu yónnee annoncé ni dañuy ñëw, Waaye mujj gi nga yëg ni ñëwuñu, di nga xamit li tax ñëwuñu lan la. Waaw, dafa am ñoo xam ne fii ci Sénégal, boo jógee ni ci Moustarchidine yi laa jëm, duñ la may jàmm. Luñ la mën a wax pour décourager la, dinañ ko def, mais jaru ko. Moustarchidine soxlawul kenn, na Yàlla defal na ko lépp ba noppi. Waaw, waaw. Bi ci des itam, ku defa ni da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay la. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal, man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. Mu taxaw moom professeur, bu ci ne sax du demati këram, ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignorer, maa ngi koy xaar ci législative yi. Kenn rek moo ma jaaxal, mooy Jomaay. Jomaay ku baax la, te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi, mais ku xool li xew di nga am loo comprendre. Waaw, mais it Yàlla mu ngi fi, du fi jóge. Waaw, na continuer rek am yéeneem bu rafet, fa Yàllay jaar ba mu réaliser li muy réaliser, kooku kenn mënu ci dara. Waaw, bu ko defee kon li la ciy reeloo moo di tappalekat yi. Léeg-léeg nga gis ku téléphoné ni waaw, wax leen Serigne Moustapha, waaw Sonko dafa am lu ma yóbbante ci moom, ma bëggoon na ma recevoir, ma ni ma lànk. Waaw, ma lànk, recevoir wu ma kenn. Waaw, ba démb ba démb ba démb, waaw, am na ko fi woote, waaw waaw, Sonko moo ma yónni woon, bu dee doo ma mën recevoir nga boole ma ak capitaine nangam nangam. Ay dàllam sax kenn séenu ko. Waaw, bu ko defee comédie yooyu la ñu war a bàyyi. Sénégal changé na, te sunu génération bi xëy na mag ñi ñoom ni leen Yàlla bindee la leen Yàlla bindee, mais ñun sunu génération bi nax ñu yombul. Waaw, moo tax ku yebu looy def rek nga xam ko. Waaw, et bu ko defee kon nag, waaw, dañu tudd Yewwi Askan Wi. Bu ñu honnêté, bu ñu honnêté, dinañ xam ni Yewwi Askan Wi fu mu yegg si man maa tax mu yegg si fa. Du sama jëmm, ndax la may def fa mu koy defee Yàlla rek a ko fekk, pour di leen dimbale pour ñu dem de l'avant. Ma defe ni kon nag ca loola it laa dëgg ba duma Macky Sall duma yu saf-sap. Waaw, li nit ñi soow yépp soow soow soow, man wóoroon na ma ni dafay dem, mu des nag lay ñëwaat suite ba, ndax am na loo xam ni pareegul. Waaw, bu ko defee kon nag May ñaan nit ñi rekk ñu ànd ak seen xel, ànd ak seen sago, te itam rekk bañ lu riir rekk nga topp ca di dardari di teey dafay baax. Waaw, ñi ca am seetlu am dégg ñu nga ca. Mbokk yu bare sonn nañ ci xew-xew bi sax. Ñoom Barthélemy Dias yónnee na fi.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.